الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، إن هذا الشهر وهو شهر رمضان مدرسة عظيمة يكتسب فيها الصائمون حقا أخلاقا عظيمة ويتخلصون من صفات ذميمة، يتعودون فيها على فعل الطاعات واجتناب المحرمات. فهذه ثمرة الصيام الأساسية كما يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الصيام يربي صاحبه على الإخلاص، والصيام يربي صاحبه على ترك المعاصي. الصيام يربي صاحبه على ضبط النفس والشهوات. والصيام أيضا عباد الله يربي صاحبه على الصبر في جميع أنواعه. والصيام يذكرنا على العلاقة بيننا وبين القرآن. وأخيرا، إن هذا الصوم يربي صاحبه على الجود والعطاء والبذل. Louange à Allah, Seigneur des mondes, celui qui a créé l'univers et qui, par sa sagesse infinie, a institué des moments spécifiques de purification et de proximité avec lui. Que la paix et la bénédiction soient sur notre bien-aimé prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sur sa famille, ses compagnons et tous ceux qui suivent sa voie jusqu'au jour du jugement. Chers frères et sœurs en la foi, le mois de Ramadan est un mois unique dans l'année. C'est un mois où les musulmans se réunissent pour adorer Allah avec plus de dévotion, se purifier de ses péchés, de leurs péchés et se rapprocher de lui par des actes de bonté, de générosité et de piété. Mais Ramadan est bien plus qu'un simple jeûne. C'est une véritable école de piété et d'éducation spirituelle. Un moment propice pour renforcer notre relation avec Allah, purifier nos cœurs et redécouvrir notre essence spirituelle. Le Ramadan, serviteur d'Allah, est avant tout un acte d'obéissance totale à Allah. En jeûnant, nous suivons un ordre divin qui n'est ni négociable ni optionnel. Le fait de renoncer à la nourriture, à la boisson et à d'autres plaisirs pendant la journée, même lorsque personne ne nous observe, démontre une soumission totale à la volonté d'Allah. Cela renforce notre crainte d'Allah, car nous sommes conscients que ce sacrifice est fait uniquement pour lui, en espérant sa récompense et son pardon. D'ailleurs, Allah nous le dit lorsqu'il nous recommandait le jeûne en ces termes: Ô vous qui avez cru, le jeûne vous est prescrit comme il a été à ceux avant vous, afin que vous deveniez pieux. Sourate Al-Baqarah, verset 183. Le Ramadan est également un mois où la générosité et la charité occupent une place primordiale. Le jeûneur, en ressentant la faim et la soif, prend conscience des difficultés auxquelles de nombreuses personnes sont confrontées quotidiennement.
Cela nourrit en lui un sentiment de solidarité et de compassion envers les moins fortunés. Le Ramadan est le mois où le Coran a été révélé. Et c'est le moment où nous nous efforçons d'approfondir notre compréhension de ce livre sacré. Chaque verset lu du Coran nous rappelle sa grandeur, nous rappelle la grandeur d'Allah, sa justice, sa miséricorde et sa capacité à juger. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous disait: le Coran est un intercesseur pour ceux qui l'ont lu, en même temps que le jeûne est un intercesseur pour les jeûneurs. Ainsi, Ramadan nous invite à nous rapprocher du Coran, à le lire non seulement de manière permanente, mais aussi avec réflexion et une volonté de transformation intérieure. Ramadan, chers frères et sœurs en islam, est également un mois de purification intérieure. C'est le moment où nous sommes invités à faire un bilan de notre vie spirituelle, à réfléchir sur nos actions passées et à nous réformer. Nous devons nous interroger sur nos défauts, nos faiblesses et chercher à les corriger. Le jeûne ne se limite pas à l'abstention de nourriture, mais inclut également la maîtrise de nos paroles, de nos regards et de nos comportements, et à parfaire nos comportements. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous avertissait en ces termes: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Celui qui ne se garde pas des mauvaises actions et des paroles futiles, Allah n'a pas besoin de son jeûne. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit aussi: le jeûne est un bouclier. Lorsqu'un de vous jeûne, qu'il ne tienne pas de paroles obscènes et qu'il ne commette pas d'actes de folie. Si quelqu'un l'attaque ou l'insulte, qu'il dise: je jeûne, je jeûne. Ainsi, nous devons aspirer à purifier non seulement notre corps, mais aussi notre âme, en nous éloignant de tout ce qui pourrait nuire à notre spiritualité. Enfin, chers frères et sœurs en la foi, le mois de Ramadan, le jeûne surtout, est en soi une forme de patience. Le Ramadan est une école de la patience, الصبر. Chaque jour, de l'aube jusqu'au coucher du soleil, nous réfrénons nos désirs et nous privons de nourriture, de boissons et de plaisir. Nous nous privons de nourriture, de boissons et de plaisir. Mais ce sacrifice nous permet de mieux comprendre les difficultés que peuvent rencontrer ceux qui vivent dans la pauvreté sans que l'on ne puisse satisfaire nos besoins les plus fondamentaux. Cette empathie, née de l'expérience du jeûne, nourrit notre sens de la solidarité envers les moins privilégiés. En outre, le jeûne n'est pas seulement une privation physique, c'est aussi une occasion de dompter nos émotions, d'être patient face aux difficultés de la vie, de nous éloigner de l'impatience et des paroles et actes futiles. Tout cela nous enseigne, chers frères et sœurs en la foi, que le jeûne ne se limite pas à l'abstention de nourriture, mais inclut aussi le contrôle de notre comportement et de notre attitude envers les autres, et ce qui est la patience. Nous demandons à Allah de nous accorder la réussite dans cette belle école du Ramadan, de nous aider à purifier nos âmes et à sortir de ce mois transformé en étant plus proche de lui et plus déterminé à appliquer les enseignements de l'islam et à appliquer les enseignements de notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dans nos vies quotidiennes. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla ci def ay digleem, bàyyi ay tereem. Mbokk jullit yi, weeru koor école la bu màgg boo xam ne ña fay jàng mooy jullit ñi. Buñ fa génnee ci école boobu, daa fekk weeru koor def ci ñoom ay jikko yu màgg, ay jikko yu kawe. Te nag looloo taxoon sax weeru koor ñëw, ndax Borom bi tabaraka wa taala ba mu koy farataal daf ñoo joxoñ ci ab mbir moo xam ne moo tax mu farataal ko. Daf ñu wax ne: yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen koor nañ ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu. Mel ni dañ ko laaj: lu tax nga farataal koor, yow Borom bi? Mu ne: laallakum tattaquun. Dama ko farataal ci yéen ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Kon diplôme bi nga xam ne moom la ñuy sanctionné ki fekkee école weeru koor daldi ci inscrire ba génn ci, mooy diplôme mu taqwa, ragal Yàlla. Kon loolu li muy wane mooy ku woor weeru koor ba génn ci weeru koor te ragalagoo Yàlla, mooy da ngaa échec, réussiroo de. Yàlla na ci Yàlla musal. Ku dugg ci weeru koor nag ba génn ci weeru koor, yëg ci sa xol ak ragal Yàlla, la muy tekki mooy yow réussir nga. Yàlla na ci Yàlla boole. Ragal Yàlla googu nag, benn boroom xam-xam bu mag mu Cheikh Saadi daf ñoo wax ci tafsiram ba muy tafsir aaya bii, naka la ragal Yàlla di duggee ki woor. Mu ne koor bokk na ci sabab yi gën a rëy yi nga xam ne mooy waral ragal Yàlla ci ki woor. Mu ne lu tax? Ndaxte koor mooy def li Yàlla digle, bàyyi lu mu tere. Te nee na loolu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy def santaane yi, bàyyi tere yi. Mu ne ku ko settantal moom koor nim la ci yare ci ragal Yàlla. Mu ne ki woor dafa bàyyi lu Yàlla tere, mooy lekk, naan ak jonjog sa soxna wala sa borom kër. Loolu la Yàlla tere diiru weer ca bëccëg ya. Waaw, bu la Yàlla tere lu dagan nga bàyyi ko, tere la lu yomb nga bàyyi ko diirum un mois, yaa xayta, boo génnee ci weeru koor mu tere la lu jafe, xanaa war nga koo mën a bàyyi? Defe naa wax lu dul dëgg, fen, moo gën a metti lekk ak naan. Wéet ak jigéen joo xam ne du sa soxna moo gën a metti bàyyi soxna si nga xam ne dagan na la, ki la dagan nga bàyyi ko durant un mois ci bëccëg yi. Xanaa looloo gën a yomb. Waa ki bàyyi lu yomb xanaa war naa mën a bàyyi lu jafe. Kon boo génnee ci weeru koor war ngaa mën a sori jigéen joo xam ne du sa soxna. Kon noonu la lay tàggatee kon ci ragal Yàlla, ci bàyyi loolu lu yomb ngir bàyyi lu jafe mën a yomb ci yow. Ndax ku bàyyi lu yomb war a mën a bàyyi lu jafe. Bokk na ci koor ni muy suuxatee ragal Yàlla ci nit ki. Nee na aji woor dafay tàggat boppam ci muraqabatullah. La mooy muraqaba? Muraqaba mooy foo nekk nga yëg ni wéetoo, donte kenn gisu la, nga yëg ni wéetoo. Lu tax? Parce que borom bët yi nekk ca kaw arasam mi ngi ne jàkk di la xool. Koor dala ci yar ci naka? Waaw, ki wéet ci biir néegam gis lu tege Ci lu ñu war a mën a lekk, lu ñu war a mën a naan, kenn gisu ko, lekku ko, naanu ko. Lu tax? Parce que yëg na ni am na ku koy xool. Même bu lekkoon, naanoon, génn ne damaa woor ndax nit ñi, moom au fond xam na ni Yàlla xam na ni wooruma. Kon le fait que nga nekk sa biir néeg, kenn gisu la, sañoo lekk, sañoo naan, yaa xayta boo génnee ci weeru koor, nekk ci benn barab boo xam ne kenn gisu la, nga tiim alalu jàmbur, nooy def? Yàlla ma la doon contrôler ca biir koor ga, ca lekk ba ak naan ga, moo lay contrôler fii ci alalu jàmbur. Bul ko jël. Kon nii la koor di la yare ci ragal Yàlla. Moo tax la Yàlla waxoon la'allakum tattaquun, wallahi dëgg la. Ku woor weeru koor dëgg dëgg woor, waxtu boo génnee ci weeru koor war ngaa ragal Yàlla. Boo ragalagul Yàlla rek mooy wooragoo. Kon yàlla na Yàlla suuxat ragal Yàlla ci sunu xol. Waaye tamit koor dalay jàngal sellal, ixlaas, def te Yàlla tax. Parce que yow mi nekk sa biir néeg, lekkoo naanoo, Yàlla tax. Parce que bu doon nit ñi ñoo tax ngay woor, boo nekkee seen biir doo lekk, boo nekkee sa biir néeg lekk. Waaye na nga sañu tee lekk sa biir néeg, sañoo naan, sañoo xool lu xaraam, parce que yaa ngi def ngir Yàlla. Moo tax borom bi tabaraka wa taala mu wax ne doomu aadama bi lépp lu muy def moom la ñeel ba mu des koor. Mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi. Borom bi ne koor man maa ko moom. Lu tax mu moom ko? Parce que li wóor mooy kii woor Yàlla la wooral. Parce que bu dee wooralul Yàlla rek, bu wéetee mën naa lekk, mën naa naan. Waaye woor li tax ki koy def def ko ngir Yàlla mooy mu wéet ak bañ a wéet, du lekk du naan. Kon yaa ngi koy def ngir Yàlla. Moo tax Yàlla ne man koor man maa ko moom, moo tax maa koy fayal sama bopp. Borom bi ne yada'u taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ki woor daa bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi ay bànneexam ngir man. Kon ngal boo génnee ci weeru koor, looy defati na Yàlla tax, sellal. Booy saraxe na Yàlla tax, bul saraxe ngir ñu ne yow da ngaa tabe. Booy jàng alquran na Yàlla tax. Booy jooy ci biir julli wala booy jàng alquran na Yàlla tax. Ci gàttal, bépp jëf ju baax jooy jëfati, bul ci sédd doomu aadama, déedéet. Ndax yow jaamu woo ko, ki ngay jaamu mooy Yàlla. Doomu aadama yorul sa pay, Yàllaa ko yor. Kon koor dalaa cee yar. Kon ngal booy génn ci weeru koor, na nga ci génnaale ak jikkooy ixlaas. Mooy lan? Sellal. Yàlla ñu ko Yàlla yombal. Bokk na ci li koor di jàngale mooy dalay yar ci bàyyi lu xaraam, sori bàkkaar yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, na yëg ni Yàlla amul soxla ci bàyyi lekkam ak bàyyi naanam. Moo tax koor du jëmmi bàyyi lekk rek ak bàyyi naan, waaye yaa ngi bàyyi déglu lu xaraam, yaa ngi bàyyi wax lu xaraam, yaa ngi bàyyi xool lu xaraam, yaa ngi bàyyi dem fu xaraam, yaa ngi bàyyi jël alal boo moomut, yaa ngi bàyyi lekk lu daganut. Waaw, loolu yépp nga koy bàyyi ndax dangaa nekk ci weeru koor. Kon koor mu ngi lay yaraale ci bàyyi lu xaraam. Kon bu ko yemale kon ci weer wi rek, na nga daan wottoo sa nopp bu doo déglu musique ci biir weeru koor ak lépp lu Yàlla tere ci lu ñuy dégg, boo génnee ci weeru koor na nga ci wëy. Na nga doon yaree sa bopp ci bañ a xool lu xaraam, bépp image bu xaraam rek nga ne weer wii vraiment du ma ko def. Waaw, lu tax boo génnee ci weeru koor nga dellu ci? Kon yow ta leçon, c'est pas une leçon maîtrisée. Na nga bàyyi woon xool lu xaraam, na nga wëyaaleeg noonu ci biti weeru koor. Nga gis koo xam ne day woor, du wax lu dul dëgg, dëgg rek lay wax. Bu fekkee fu ñuy jëwee sax mu ne mbokk yi ragal leen Yàlla, dañoo woor. Kon boo génnee ci weeru koor tamit bul wax ci deru jàmbur. Bind la boo xam ne warul rek yem ci weeru koor, waaye daa war a wëyaaleeg yow sa giiru dund.
Bokk na ci weeru koor bind yi nga xam ne mi ñu ko doon jàngal mooy nga maîtriser sa bopp, wattandiku gaaw a mer ak di topp les conséquences de la colère. Mooy boo meree la muy jur ci yow nga wattandiku. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab, wa in qaatalahu ahad aw shaatama falyaqul inni imruun saa'im. Kon koor mu ngi lay jàngal maîtrise. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu wooree, bu mu def jëfu caaxaan, bu mu ko wax. Mu ne bu amee koo xam ne sax da koy provoqué, ku ñëw saaga la wala mu xas la wala daal mu lay woo ci loo xam ne da lay merloo, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bul ko tontu lu dul nga ne ko damaa woor. Saa waay jóge fële ñëw ne la nangam, nga ne ko damaa woor. Yow doo dara, nga ne ko damaa woor. Tappet nga, nga ne ko damaa woor. Loolu mu lay jàngal maîtrise. Kon maîtrise boobu nga am ci weeru koor, génnaale ko ci biti koor, ndax mer ak doomu aadama ñoo ànd. Waaye nag la ca gannaaw mer gi, l'islam foofu lay intervenir. Alkazimin al ghayz mooy boo meree nga wonn ko, wala aafina ani naas, ki la tooñ nga jéggal ko, wallahu yuhibbul muhsinin, boo amee lu baax sax nga jox ko ko. Nga am jikkoy garabu mango. Garabu mango wala bépp garab bu am fruit, boo ko sànnee xeer, lu mu lay jox? Fruit. Jullit noonu la war a mel. Idfa billati hiya ahsan, ndax jullit lu baax la am. Kon ku la jox lu safaan, delloo ko lu baax, te bu yàggee day mujjee doon sa xarit. Fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim. Waaye nag jikko boobu mooy maîtrise de soi. Sunu borom nee na borom cër dëgg moo ko am fa Yàlla. Wala yulaqaaha illa alladina sabaru wala yulaqaaha illa zu hazin azim. Ku am cër fa Yàlla ak ku mën a muñ mooy mën a maîtriser boppam. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Bokk na ci li koor di jàngale mooy fàttali ñu sunu relation ak Alquran. Xoolal weeru koor, xoolal naafile yi, xoolal imaam yi nañ ñu doon baajee ci Alquran. Ñaata rongoñ moo tuuru ci weeru koor wi ndax Alquran bu neex bi ñuy dégg ci imaam yi? Ñaata yoon nga ubbi sa kaamil di nafar? Ñaata kaamil nga jeexal? Am na ñoo xam ne jeexal nañ benn kaamil, am na ñoo xam ne jeexal nañ ñaari kaamil. Léeg-léeg ngay jàng ab aaya, say rongañ tuuru. Léeg-léeg nga jàng ab aaya, sa ragal Yàlla yokk. Léeg-léeg nga jàng ab aaya, mu fàttali la bés bi ngay taxaw ci kanamu Yàlla, mu régler say compte. Waaw, ndax loolu daa war a yem ci weeru koor gi? Déedéet, daa war a wëy sa giiru dund. Alquran nekk benn téere boo xam ne day takkook yow. Looloo taxoon weeru koor ñëw ngir fàttali la ne Alquran ab lettre la bu la Yàlla yónnee. Ku fi président États-Unis wala bu Chine yónnee woon ab lettre, balaa ngaa am jàmm firi ko, même boo déggul anglais, boo déggul chinois. Lu tax? Parce que ci kim jóge la. Da ngay ne kilifa gu toll ni président États-Unis su ma yónnee lettre rek, am na lu am solo lu ma fa wax. Waa fa kayfa ki bind asamaan ak suuf yónnee la téereem muy Alquran, wax ceeg yow 6236 phrases, wax ceeg yow 114 chapitres, wax ceeg yow 604 pages. Foo ci toll? Foo ci toll téere googu? Kon na wëy ak yow ci biti weeru koor. Bul jàngati Faatiha te xamoo lu muy firi. Saar yu gàtt yi nga tàmbale foofu. Te léegi tafsir yi bari na, même boo déggul arab, demal ci ku la tafsiral Alquran. Bés booy jullee ci ba ne allahu akbar, qul huwa allahu ahad, nga xam lan lay firi. Allahu samad, nga xam lan lay firi. Amma yatasaaluun, nga xam lan lay firi. Bu ko defee Alquran boobu ngay jàng, boole koog di ko comprendre, di ko settantal, mooy def impact say jikko ak sa ragal Yàlla. Parce que Alquran téere la boo xam ne dafa barkeel. Ku koy jàng di ko comprendre rek, ragal Yàllaam day yokk.
Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Sunu Borom nee na ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne saay buñ leen tarilee Alquran day yokk seen gëm Yàlla. Kon bul dagg sa digganteeg Alquran. Bu weeru koor jàll rek nga tëj kaamil bi, déedéet, na nga sax ci takkook Alquran ba keroog ngay wuy ji sa Borom. Waaye bul dagg sa digganteeg Alquran. Ku mënul woon liir, demal jàng ji liir arab. Ku mënul woon tajwid, demal jàng tajwid. Ku daan jàng Alquran te xamoo lan lay firi, demal nga firilu ko. Te nga fas yéene nag mettre en pratique les enseignements du Coran. Nga sax ci nag ba keroog ngay wuy ji sa Borom. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Bokk na ci lu koor di jàngale, mbokk yi, mooy tabe. Ñaata lañ génne suñuy poche? Saay bi mbokk mi toogee fii naan génne leen ndax étudiant yi dog, ñaata étudiant ñooy dog fii ci jàkka ji? Ñaata million lañ génnee pour loolu? Kon koor mu ngi lay jàngal tabe ak nangoo joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Te nag ñaar yooyu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan boole ci weeru koor. Bëccëg ya muy joxe alalam ci yoonu Yàlla, di dogal ñi woor. Guddi ya mu ànd ak Jibril di nafar Alquran. Guddi gi moo ngi tarbiya bakkanam ci lan? Jàng Alquran, defar digganteem ak boromam, mooy la relation verticale. Guddi gi ci naafila ya, ci jàng Alquran ya. Bëccëg bi mi ngi defar la relation horizontale, mooy digganteem ak nit ñi. Kon boo génnee ci weeru koor, sa ñaari relation yi na jag, mooy sa digganteeg sa borom, defaral ko, defar ko, waaye sa digganteeg say moroom, ëmbal leen yiw ak mbaax. Boo génnee ci weeru koor, bu lu métti jóge ci sa làmmiñ dal say mbokk jullit, bu lu métti jóge sa loxo dal ci doomu aadama. Ndax weeru koor dalaa jàngaloon tabe, mooy générosité, jël mbaax jox ko doomu aadama yi. Bi ñuy daanele mooy koor bokk na ci lim ñu jàngal muñ. Léeg-léeg nga gis ab njóobeen boo xam ne, Imam Diop, day woor ba 13 heures, biir bi di xuur-xuur yi, waaye du sañ a dog. Lu tax? Parce que xam na ni lii muy muñ la ca gannaaw ngërmaande Borom bi la tabaaraka wa taala. Biir bi day xiif, put bi mar, waaye du sañ a lekk, du sañ a naan. Dafay muñ. Ndax lan? Ndax Borom bi tabaaraka wa taala moo ko ko sant. Nga gis sa soxna bi la lew, sañoo ànd ak moom. Ndax lan? Yaa ngi muñ, ndax Yàlla la ko tere. Kon muñ boobu ngay muñ, di muñ xiif, di muñ topp Yàlla yi. Nga gis weeru koor bu guddi yi ngay naafila. Am na ñoo xam ne seen nelaw yi gëj na bañ duggee ci weeru koor. Ñu bari dañuy dajantu. Ndax lan? Ndax naafila yi. Ngay muñ lal yu nooy yi, ngay muñ ventilo bi, ngay muñ clim bi, di muñ mbàjj mi. Ndax lan? Ndax bëgg aljanna. Waaw, muñ googu koor doon la yar. Boo génnee ci weeru koor, na nga ko saxe. Te muñ ñett la: muñ topp Yàlla yi ci def ko, muñ mooy Yàlla yi ci ba ko, ak muñ li Yàlla dogal ci yow. Boo génnee ci weeru koor, na nga laaj sa bopp: ndax léegi maa ngi muñ? Ndax lu Yàlla dogal ci man maa ngi koy muñ? Bu dee waaw, leçon bi mokk na. Bu dee déet, des na. Ndax topp Yàlla yi maa ngi koy muñ? Julli lu diis la. Julli jot nga dégg hayya ala salaa, nga bàyyi sa keye, bàyyi lépp, dem ca jàkka ja. Ko ku mënta muñ doo ko def. Ndax li la Yàlla tere yaa ngi muñ ci bàyyi ko. Gis ay image yu bon nga ne du ma ko xool. Jigéen boo xam ne du sa jigéen nga ne dama ko nuyu, dama koy sori. Musique lu mu neex neex du ma ko déglu. Lu tax? Parce que Yàllaa ma ko tere, dama koy muñ. Bés boo atmee nag ci lii rek, la weeru koor doon def ci nit, def na ko ci yow. Mbokk yi yépp ma doon wax, Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Yàlla na weeru koor buy dem bàyyi ñoog jikko yii. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy naafila, Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy sarax, Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy jàng Alquran, Yàlla nañu Yàlla nangul mbooleem suñuy jaamu Yàlla. Rëkk-rëkk yi amoon ci weer wi, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Yàlla na Yàlla def weeru koor bii ñëw fekkaat ñu fi, Yàlla bu kenn manqué. Yàlla nañ ko woor ay ati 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 at, ànd ak jàmm, ànd ak sutura.
Ànd ak naataange ci dëkk lislaam yépp, ci Sénégal ak mbooleem dëkk yi nga xam ne nekk ci àddina bi. Lu yomb Borom bi la tabaraka wa taala, Yàlla nañ ko defal. Sunu mbokk yi nekk Palestine, Yàlla na leen Yàlla wollu, Yàlla na leen Yàlla wollu, Yàlla na leen Yàlla wollu. Ña faatu ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla bindal shahada. Ña nga xam ne ñoo xiif ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla leel. Seeni jigéen yi ñàkk seeni borom kër, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Seeni xale yi nga xam ne ñoo nekk ay jirim, Yàlla na leen Yàlla féete fu raw fa leen seen bàyyi doon féete. Sunuy noon di seen noon di yahud yi, yal na Yàlla àtte ñoom ñoom. Yal na Yàlla teg leen loo xam ne dootuñu tal di fitnaal ab jullit. Lu ko yomb la moom Borom bi tabaraka wa taala, yal nañ ko defal. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa saliha a'malina. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma taqabbal shuhadaa'ahum. Allahumma taqabbal shuhadaa'ahum warham mawtaahum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wulata umurina ووفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.